Moom fasam ware kanaan Abbas delloo loxo ya. Keroog la tànk mbuusama di yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox. Ba mu tànkee mbuusama bay dem, noon ya taxaw ca kanamam jàkkaarloog moom di ko xaar. Mu ngay yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan. Jëf dootul ñaaw ba mel ni la xew ca Karbala. Noon yaa nga koy wër, noon yaa nga koy wër, ngir bañ mu yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan. Muru ci jaaseem ja di tëral noon yaa. Mu nga gàddu ndox ma di tëral noon yaa. Ku ko songu daanu daa doonu njàmbaar, Seydina Muhammad ay maamam. Noon yaa ngay daw di ko wër, noon yaa ngay daw di ko wëri. Seydina Abbas doomi Seydina Aliyun, rakki Useynu ak Asan. Ba mu yàgg mu ñeewantal fasam waa Abbas, mu ñeewantal fasam waa ba mu yàgg mu ne cëpp jàkkaarloog noon ya, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom. Lay lay la la, noon yaa ngay ñëw mu leen di tëral. Kii doon nu njàmbaar, kii doon nu njàmbaar, ku ko songu daanu, Seydina Muhammad ay maamam. Ba mu yàgg jàmbaar yéefar yaa nga ca ginnaawam di koy yoot. Jàmbaar yéefar yaa nga koy yoot, lay lay lallah. Yaram wa tàng na, yaram wa tàng na, waaye mu ngay xeex, bàyyeetul xel ca noon ya ca ginnaawam. Mu ngay tëral noon yéefar yaa. Ba mu yàgg ñu dagg loxo ndijooram ba, deret jey gas-gasi mu koy xool, lii moo ñaaw. Mu ŋànk ndox ma ci gémmiñam ga, mu seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga, mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga. Mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga, gàddu jaasi jaak loxo càmmoñ ba. Kii moo doon njàmbaar, mu ngay xeex. Kii moo doon njàmbaar, mu ngay xeex. Li muy nekk nekk ci mitit terewul mu nga ŋànk ndox ma ci gémmiñam ga, di xeexe loxo càmmoñ ba, ba mu yàgg ñu dagg loxo càmmoñ ba. Abbas amatuli loxo, mu ngay xeexe tànk yaa, ba mu yàgg mu ngay daw ngir yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox ma. Gaaña taxaw di fitt mbuus ma ngir mu bañ a yegg. Gaaña taxaw di fitt ndox ma ngir tas yaakaari waa kër Yonen. Ba mu yàgg ñu bënn ndox ma, bali fitt ya jamaale ca xol ba. Jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na. Xoolal fasam waa nga ca ginnaawam. Jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala.
Ndox maa ngay jaxasoog dereeti waa kër Seydina Muhammad Rasulullah.